Jazakumullahu xayran. Abdul Aziz, jërëjëf. Man moom xam naa ne la waaja waxoon laay xala wax rek. Fi waxtu wi toll, yaakaar naa ne 4 heures laa war a joxe rajo bi, te 3 heures moo jot. 3 heures moins 3 heures 21, ma war a joxe rajo bi 4 heures. Ñaata minutes laa am? 39 minutes. Looloo ma tax a jaaxle. Waaja day bëgg doomu bàjjanam. Ah, sëñ bi nee na am na arrêt de jeu 15 minutes. Tabarakallahu. Ma ne Abdoul Aziz, waa ji day bëgg doomu bàjjanam, ñu ni ko duñ la ko may parce que waa ji yorul. Waa ji tukki dem Saalum naweti, jóge fa dem Mbooro nooraani, di ñibbi gin gi neew, ñëw Tiwaawan, dugg otoraay. Mu dugg otoraay ba dem bay egg gin gi neew di wàcc, làmb poosam. Bi mu làmbee ci poojam la jot. Fi mu defoon kalpe bi, mu yem ci poojam moom. Sa waay daal di yuuxu, ñu ni ko lan la? Mu ni bi may dugg ci kalpe bi, otoraay baa ngi sama poos. Waaye jaaxle gi waa ji jaaxle ba tax mu wax loolu moo ma dal tey wala bu ko raw. Ngeen ma laaj lu ko waral. Bu ngeen jéggee ñi fi jaar di ay universitaire, ba ñuy dal jàng sax juddooguma, école yi ñu jànge jàngewuma fa. Man li ma dal leen rek la, Tiwaawan laa juddoo, fa laa màgge, fa laa yaroo, fa laay jànge. Kër Maodo, daaray Maodo, ci loxoy Njool Fuuta. Ma wax ko ci beneen anam, kër Njool Faama ci Njool Fuuta, di fa jànge Njool Màkk. Loolu rek a ma jaaxal ci lan laay wax. Ñi jàng balaaxa dañu jàngale li kilmatin ma kilmatin maqaamu laysa laha ma misliha yuraamu, fa maqaamul ijaabi laa ka maqaamil itnaabi wal musaawaati, fa maqaami maqaamul ijaab. Ah, tadiyatul maana bi lafzil misli al musaawaat ka sir bi zikri. Xam naa ci maqaama boobu laay gàmmoo gàmmu gi. Dafa am nag laaye ju kilifa yu joxe woon ni nañ ko gàmmu. Abdou Aziz, nuyoo naa, damaa jaaxle rek moo tax nuyuwuma, waaye maa ngi nuyu ñëpp. Tey moom du ma làkk, du ma araabal, du ma tubaabal. Damay sant kilifa yi jiitu, professeur Al Amin Kebe. Wallahi li waa ji doon wax dalu la. Yaa baariyal xawsa baryan laysa yuxsinuha, laa tufsidanha wa atil xawsa baariha. Borom maqaama ba muy wax ak waaja ba mu jox ko lam ko doon sant, mu ne ko laqad askanta daara baaniha. Billahi yéen waa Paris, laqad askantumu daara baaniha wa ataytumul xawsa al amina baaniha wa baariha. Xafidaka allahu.
Li muy wax yépp nag dafay incarner kanay Maodo. Boo demee ci high class, high school, high professeur Maodo. Ma ñëw ci ki nga xam ni kafa lii imaaman wa kafa imaaman li kulli muqtadin fi mihraabi tarbiyatil malikiya, te kooku mooy sëñ Pape Makhtar Kébé. Kafa Abdou moom sëñ Makhtar, kafa imaaman li kulli muqtadin fi mihraabi tarbiyatil malikiya. Imaaman sax du imaaman rek, wa qudwatan tamit. Xam nga loolu mooy lan? Képp ku bëgg a jàng tarbiya ak nooy nekkee ak sa sëriñ ci kër Seydul Xaaju Malik, Pape Makhtar Kébé doy na la royukaay. Dama koy xool ci biir lugal arabiya, ci biir ibaaraat yi, ci biir jumal yi, ci biir façon yi arab di waxee. Ma xool ko sëñ Al Amin jël Pape Makhtar Kébé, mu may nuroog lu ñuy wax ismu laa yansarif, laa yansarif. Te borom téere ba wax na: wa jurra bil fatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku baada al radif ijma wadin aadilan annis bi maarifatin rakkib wadin ujmatan fal wasfu qad kamula. Ba sax ba tax ba yàgg sax ma gis ci Pape Makhtar Kébé ndekete moo gën a fidèle ismu laa yansarif. Ismu laa yansarif baat lay doon boo xam ni bu ca xarf fujar duggee kenn du ko soppi ndax na mu mel. Bu ñu demee ci gàmmu gi dinaa la ci wan misaal yu bëree bëri nga xam ni Seydul Xaaji Malick, sincèrement, il est le professeur des professeurs. Certainement, c'est le marabout le plus instruit du Sénégal. Al Amin, ismu laa yansarif bu ci al duggee wala ñu laaf ko day soppeeku am de. Waaye sëñ Pape Makhtar Kébé moom ya ba tasarrufa na mu meloon ba muy dugg ci loxo góor ga, na mu mel bi góor gi làqoo. Boo ko gisee mu ànd ak sëñ Pape Mansour, da ngay yaakaar ne ma nga ànd ak góor ga Seydul Xaaji Abdul Aziz Dabakh. Moo tax ñaar ñi ci daara ji war nañ koo xàmmee, ñi ci kër gi xàmmee ko, ki bëgg a defaru ak kiy defaru si. Moustapha, ki bëgg a defaru ak kiy defaru si bokkul. Ki bëgg a defaru day yëg ci moom ay wàññeeku, bëgg ku ko yóbbu ci Yàlla, génne ko ci naqaais min radailil awsaafi wal axlaaq. Ah, kooku daa bëgg ku ko defar, fóot xolam ba muy connecté ak xadratul ilahiya. Kii defaru si nag day ñëw kër Maodo di fa yëngatu pour am promesse, promotion. Ñu naan diw mu sëñ Babacar, diw mu Alaaji Abdou, diw bu Sëriñ Mbay fekk. Déedéet, dafay ñëw pour def marketing. Bu jekkee beru. Xafidaka llahu laa fudda fukk. Sëñ Moulay si ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, maam Khalifa, sëñ maam Ousmane, ci sa taxawaay yàlla na yàggal ko. Di nuyu nag waa Paris, da ngeen a am sens ren. Sëñ Babacar Mansour ay ñëw, daan ñëw, waaye tey jaa huwa bi nafsihi wa jaa abuhu wa jaa ixwaanuhu. Sëñ Babacar Mansour a daan ñëw, waaye tey Mansour a ñëw di sëñ Babacar Mansour mii bàyyu Babacar Mansour. Fa fustum bi xazayni waafirayni, ngeen am ñaari cër, ndax sëñ Mouhamadul Mansour ibnu Dabaax ngeen am, ñu tuddee ko kan? Seydu Xaaju Mansour ibnul Xaaji Malik, waaye abil xalifati wala huwa abul xalifati. Ñaar yooyu la yàlla may tey. Sëñ maam Ousmane nag moom kafa doy na sëkk rek ngeen gis toogaayam bi. Arab dafa wax ni bi abi iqtada adiyun fi lkaram wa man yushabah abahu fama zalam. Ku dégg maam Habib Sy nam meloon ci wetu rakka magam ya, sëñ Babacar, Seydu Xaaji Mansour, Dabakh Malick, nga xam ni boo gisee maam Ousmane mu mel nii du la jaaxal. Laa xaaraba. Yal na yàlla yàggal seen taxawaay.
Doy na sëkk nga am kilifa yoo xam ni boo leen soxlaa ñoo lay jiitu ca lañ lay doyee. Gars yi def leen ma ñëw, taalibe bu ko yàgg a gis léegi nga découragé. Un leader qui s'implique donne le bon exemple. Da nga naan gars yi kaay leen wuti Yàlla ba pare jiitu leen ca. Yal na leen Yàlla fay. Monsieur l'ambassadeur, ñu ngi lay ziar. Corps diplomatique, ñu ngi lay ziar. Aline Gueye, yal na Yàlla yàgg sa taxawaay. Ku la gis ni ngay sonne ci daayira bi xam ni Yàlla la tax a jóg. Yàlla nag ku koy wut du yomb, faaw mu metti, waaye wasbir ala ma asaabaka inna dalika min azmi al umur. Ñu joxoon ma benn aaya wala ay aayaat quraaniya, waaye damaa yaakaar ni aaya yooyu boo deful nànk dinañ ma ko aaya tey. Dégg li ma wax de, ma ni aaya yi ma doon bëgg a wax boo deful nànk dinañ ma ci aaye ba duma ca dugg. Wala qad alquran doy waar Abdu alquran li tax laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Gis nga tubaab lu mu éloquent éloquent, lu mu mën mën a bind inspiré, munta bind walaw nuqtatan aw shaklan min alquran. Boo jàngee ci usul maraqi suud nee na buñ la laajee luy alquran ne lafdun munazzalun ala Muhammadin li ajli al ijaabi wa taabudi. Baat la, téere la bu Yàlla yónni ci rasulillahi. Lu tax mu ne li ajli al ijaabi? Pour wan ñi daan wax ni mënu leen a wax, wan ñii waaj a ñëw itam ni mënuñoo wax. Ki mën a wax mooy kan? Ki Yàlla wax loo mooy rasulillahi. Te nee na ana afsahu man nataqa bi daad, moom rasulillahi. Moo tax ku bëgg a am éducation bu valable fii, valable fële, bàyyil xel li Yàlla validé. Yàlla li mu validé tamponné ko ni amul rature, amul faute, du tey du ëllëg, mooy alquran. Ma dugg ci saar wi suuratul Luqmaan. Moustapha Samb, téere yi nee nañu Luqmaan dund na 1000 ans, yàgg na fi. Nee nañu jarbaatu yonent Yàlla Yaquba la, sëerama ko jur. Doom ji nga xam ni moom lay bëgg a dénk ndénkaana li mi ngi tudd Inaam. Yàlla mu ni wa laqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ushkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Ibnu Saïd jàng na ci alquran ju neex sànq bi ngay jàng, jiw naa la nga baal ma. Nee naa ñi ma dendal, boo fi nekkoon di mëq wala ngay guux, sa baat bi du neexee nii. Boo nekkoon Paris di mëq ak a guux ak a fóon, sa baat bi du neexee nii. Qad barhantal yawma an nafsika. Yàlla mu ne wala qad, ca dëgg-dëgg man Yàlla aatay naa ñoo jox. Kan nga jox yow Yàlla? Mu ne Luqmaan. Loo ko jox? Alxikmata. Xam nga la mooy alxikma? Alxikmatu mooy wadu shay fi mahalli. Lu ne nga def ko fa nga ko war a def, def ko jox ko ko nga ko war a jox. Loolu mooy xikma ci gàttal, dama ci bañ a gudd. Anushkur lillahi, loolu la wax, yaakaar naa de. Santal kan? Allahu. Kuy allahu? Alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Billaay, Yàlla mii bu nee la sant ma, boo xoolee sa bopp, xool ki def ci yow tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw, biir, mbagg, bopp, xam nga ni boo seetoo ba seetu, xam nga ni ki def li mbër la. Xoolal, ayyuhal insaan, fal yanzur il insaanu mimma xuliqa. Yow doomu aadama mi jàkkaarloog seetu bi, xool sa bopp, gis sa bopp, bakkan jekk, bët jekk, say lèvre jekk, nga def farage, def brillant, def gloss, wala nga def make-up ba yaakaar ni jong nga mën a. Góor gi nee na bàyyi sa xel Yàlla mi defar kanam. Yàlla mu ni jëmm jii di dox Nekk silhouette bu élégant, nga koy xool di ko admirer. Yàlla mu ne pourtant de bi ma koy defar maa ngi ko bind ci toq ndox, min maa in daafiq. Kon góor gi nee na Noox, yonent Yàlla Luqmaan nee na doom ji santal Yàlla. Boo demee ci ahlul balaaga, anushkur lillahi, al amru li takwin la, ay kun shakiran lillahi wa duma ala shukr. Saxal ci sant Yàlla. Wa man yashkur, ku sant Yàlla yokkuloo Yàlla dara, fa innama yashkuru li nafsi. Boo ko santee du lu may encaissé, yow sa bopp yaa may sant, ma jël cant gi mayaat la ko nga dugg aljanna. Gis nga, wa man kafar, ku goree di wala nga ñàkk jom wala nga ingrat ba bàyyi fi Yàlla sant keneen, Yàlla mu ni sa affaire la. Fa inna Allaha, Yàlla mi naan la sant ma, nekkul cant gi nga koy sant da koy dolli bam ni nga sant ko, déedéet, huwa ganiyun hamid. Wa id qaala Luqmaanu libni, Luqmaan nee doom ja, yaa bunay, munaadaa la, tasxiir la, waaye takrim la, wa mahabbatin wa ishfaq, la tasxiira ihanatin. Yaa bunay, boo bëggee professeur, sa doom boo koy wax tasxiir di ko ñeewant, loo koy wax? Fiston wala samas. Ci tubaab nga ne ko fiston. Eh toi fiston, ay samas doom, toi mon fils, la tushrik billahi. Bu àdduna neex ba say affaire di dox, nga jàkkaarloog sa sëriñ naan ko yaa koy doxal. Anashkur lillahi, anashkur lillahi. Bul dugg ci musiba mukk ba génn ci musiba, làmb sa poos daj fi ab galen wala ab béjjën ni heureusement ba ma takkee sama galen bi. Déedéet, anashkur lillahi, anashkur lillahi. Bilaay bul am wujju wala dàq gën laa jongama, gën laa chan, gën laa charmante, gën laa présentable, gën laa aimable, mu xëy jot ak jëkkër ja nga yaakaar ni biteel bi ngay laal la. Déedéet, Yàllaa ko dogal. Anashkur lillahi. Wax naa dëgg de. Laa tushrik billahi, bul bokkaale ak Yàlla. Dëggal Yàlla, inna shirka, araba doy waar. Xam nga ashirku zulmun wax la am déet? Inna shirka la zulmun azimun. Gis nga boo ko doon pesé jumla bi ay tonnes lay pesé ci ko xam lan la arab di wax. Aney laa tushrik billahi, bul bokkaale ak Yàlla. Mu mel ni doom ji dañu ko waaw, lu tax nga ni ma bu ma bokkaale ak Yàlla? Mu ne ko inna shirka, maa ngi lay waatal ni bokkaale Yàlla keneen la zulmun, tooñ la. Tanwin jooju mënoon naa wuutu nuun, nuunu mushaddada gi, mënoon naa wuutu laam ji, waaye azimun tooñ la, kirim la, du faute de, kirim la, azimun. Waaye nag doom, Yàlla nee na bul goree di. Boo ma santee man Yàlla bi ma la bindee, kenn deqiwu la ci suuf, dama laa jaarale ci biiru ndey ak baay wala waal dégg. Wa wassayna al insaana, al insaan jooju, al jooju jinsiya la, jinsul insaan, képp koy doomu aadama moo xam koo mënti doon, Yàlla nee na santal Yàlla, waaye boo ko santee nga sant say waajur. Anashkur lillah, anashkur lii wali waalidayk. Yàlla ne wa laqad wassayna insaan an yashkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa id qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yàlla mu wa wassayna al insana. Professeur, maa ngi jàng bërki démb, gis nga aaya ji bi muy wàcc, grève de la faim moo tax aaya ji wàcc. Da ngeen di grève de la faim wala kenn wax loolu mooy xiifal. Abdul Aziz, ku ñu wax Saad Ibnu Abi Waqas dafa tuub dugg ci lislaam, te fekk Saad li naan fils à papa, Waaye moom fils à maman la woon. Yaay ji da koo bëgg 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 ba gëmewu ko. Du lekk te Saadu ñëwul, du naan te Saadu ñëwul. Yàlla def Saadu tuub gëm rasulillahi. Bi Saadu tuubee gëm rasulillahi, ah, Saadu ñëw, yaay jaa ngay ñëw ndeysaan, jóge marché, takk ndigg la. Ay waay, fu ma jëm ak sama gàcce tey gi, sama doom ji nga xam ni aw ma ko dul moom, ñëpp ba nañ ma ndax moom amul lu muy def lu dul topp Muhammad jibarkat bii, jibar na sama doom ji ba mu gëm ko, fan laa jëmee gàcce boobu? Ndaw si ñëw xool Saad, Saad xool ko, mu xool ko, mu xool ko, mu ne ko waa Saad, li may dégg dëgg la? Mu ne ko yaay, looy dégg? Mu ne ko dégg naa ni dangaa gëm Muhammad. Mu ne ko yaay, li ngay dégg dëgg la, shahidtu wa ashhadu bi anna Muhammad rasulullah. Xam nga lu ci yaay ji teg? Ni ko tey laay dogoog yow, dootuma lekk, dootuma naan. 3 jours ndekkiwul, añul, reerul, ndekkiwul, añul, reerul ba muy 3 jours. Saad, cofeel gi mu am ci yaayam jàpp ko, mu dem ci rasulillahi ni ko yaa sayyid, yaa rasulallah, gëm naa ni Yàlla la yónni, bëgg naa la, gëm naa la, waaye dafa am luy dagg sama xol. Mu ni ko lan la? Mu ne ko sama yaay ni ma ko bëggee, amour bi ma am ci moom ak affection bi mu am ci man, ma am ko ci moom, nanguwul lekk, ma ngay bëgg a dee. Jibril bët asamaan juróom-ñaar, départ Sidratul Muntaha, jàkkaarloog sangu àdduna ak àllaaxira, Sayyidina Muhammad, ni ko inna rabbaka yaqra'uka salaam, Yàlla ngi lay nuyu yow rasulillahi. Njool Màkka jox Jibril nopp. Yàlla ni ko Jibril ni rasulillahi neel kii toog, wa wassayna al insana bi walidayhi xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin. Boo demee ci téere ba mu ni wahnan ay tahinu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ushkur li wa li walidayka ilayya almasir. Waaye wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa saahibuhuma fi dunya maarufa. Waaye wattabi sabila man anaba ilayya. Xam nga lu xew? Summa ilayya, yéen ñaar ñëpp ak ñi ma gëm ak ñi gëmul, ñi gëmul Moustapha ñëpp, ilayya marji'ukum. Moustapha yemul sax marji'ukum de, waaye bu ngeen ñëwee ma wax leen li ngeen fa nekkee woon. Saadu ni rasulillahi, Jibril ni ñool Màkka, Yàlla nee na dénk na doom, dénk na doomu aadama mu gëm Yàlla, sant ay waajuram, rafetal jëm ci ñoom. Dafay guddi, waaye xusnan ak bil maarufan wa saahibuhuma fi dunya maarufan bila baayin ak maarufan bil maarufi, am na ay différence yu bëri, waaye gàttaayu temps bee tax du ma ko mën a détaillé. Xam nga lu mu ci rek Abdul Aziz? Mu ne ko waa léegi nu may def? Yoon maa ni ko Yàlla nee na nga gëm Yàlla, rafetal ci sa waajur, rafetal ci sa ndey, rafetal ci sa baay, waaye wattabi sabila man anaaba ilayya. Baal leen ma rek ngeen déglu professeur xola Maodo lahu moom Seydu Xaaji Malik fi kulli qadiqati ilmi wala qadiqati ilmin zahr. Ah, jardin boo dem di nga fa fekk fleuru Seydu Xaaji Malik. Mi ngi lay jàngal waajur, yaa ngi jàng Luqmaan, diggante ndey ak doom ak waajur, mu lay wax Saad, mu lay wax Saad mii nga xamante ni nag moom moo gëm Yàlla ba Yàlla, ah, madame baa ngi noonu nag, jërëjëf, ba Yàlla yónni Jibril mu ñëw di wax ak Seydina Muhammad. Alaaji maay dugal ca loxoom, mu ni Saad mii tax Jibril wàcce aaya ji indi ko ci rasulillahi mooy Saadu jële. Ñu ne ko kan la si? Mu ne subbaaqun ilal karami Xadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi Osmaanu zu salami. Saadu ca la bokk. Moo doon ci ñi njëkk a gëm Yàlla, bu ma la koy limal, Saadu mi nga xam ne moo tax Yàlla wàcce laaya ji, Saadu ci la bokk. Seydi Hadj Malick dugg, ñu ko wax si dañoo bëgg nga wax ñu kan a njëkk a gëm Seydina Muhammad. Mu ne xam naa ko, xam naa góor ña, xam naa jigéen ña, xam naa mag ña, xam naa ndaw ña, xam naa adolescent ya, xam naa ñi nga xam ne ay xale lañ. Saadu moomu, ah, mi ngi dugg. Xam nga wattabi sabila man anaaba ilayya, man anaaba ilayya, xam nga mooy kan? Mooy Seydina Aboubacar. Wattabi, toppal rasulallahi, yow doom ji, yow Saad, Sabila man anaaba ilayya. Aboubacar mi la dugal ci lislaam. Ñu ni waa Alaaji Malik comprendre ñu, mu ni déedéet. Hadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi. Man moomu mooy Seydina Aboubacar. Anaaba ilayya, mu ni Saadu toppal rasulillahi, toppal Aboubacar, summa ilayya marji'ukum. Xam nga waxul wa ilayya, waxul fa ilayya, summa. Araba doy waar. Ah professeur, xoolal wa ilayya marji'ukum, waxul fa lil fawriya, déedéet, summa ginnaaw bi ngeen dundee, ñu ngeen faatu, ñu suul leen, ñu bàyyi leen ci bàmmeel ya, ñu dekkal leen, bu ngeen dekkee nag ilayya marji'ukum. Ok, dabay waaw kay, tabarakallahu. Temps bi mooy the time is kicking. Temps bi mooy football moo tax, tabarakallahu. Yaa may dégg? Xoolal Saad bi mu waxee ak yaay ji njool Màkka ni Saad, Yàlla nee na toppal Yàlla, topp Mustafa, waaye ittabi sabila man anaaba ilayya. Kum mënti doon ak loom la jege-jege, moo la jur, mooy sa baay, mooy sa maam, nee nga mooy sa sëriñ, fépp fu mu la bëgg a yóbbu furul Yàlla, Yàlla nee na wàññeekul. Jërëjëf. Wattabi, Yàlla nee na bañu ma nga toppaate de, waaye ittabi ku la neex, waaye pour nga topp ci moom, li yakun tabuka wattibauka iyaahu sabila man anaaba ilayya. Déggoo loolu? Saadu ñëw jàkkaarloog yaay ji, xool yaay ji, xam ni pexe amul. Yaay yaa ma jur, dëgg la, waaye moomu loo ma. Yaay yaa ma jur, waaye defaroo ma. Xam nga lan la ñu war a seq yaay? Bu ma la merloo, bu bëggee dem marché ma demal la marché, booy togg naa la toggal, booy fóot naa la fóotal, bu la dara naqari jóge ci man, waaye topp sa ginnaaw nag di bokkaale Yàlla dootuma ko defee du mukk. Ashhadu an la ilaha illa Allah, tabarra'tu min ashirki an lillah an laysa lillahi shirkun wala niddun, wa akunu anadaka mu'taqidan bi an la ma'buda bilhaqqi illa Allah, la fa'ila bilhaqqi illa Allah, la rafi'a bilhaqqi illa Allah, la nafi'a bilhaqqi illa Allah, la darra bilhaqqi illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Benn rek, benn, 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 benn.
ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم.
Wallahi.
رفعت أموري لبار النسام.
الله اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام والأمم.
واو إذا شئت رفع البلاء والنقم، ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم
أتم رفعت
أموري لبار النسام.
فقل
يا إلهي ويا سيدي
ويا
خالق الخلق يا رزقي، ويا خالق الخلق يا رزقي.
Tabarakallahu. Fan laa toll ci laaya ji? Summa ilayya marji'ukum. Yaa bunay, Yàlla ne Luqmaan nee na doom ji, innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yaati biha Allah. Mu gis nga li ngay bokkaaleeg Yàlla ak li ngay def Yàlla, bu nekkoon ci suuf fa mu yam wala asamaan fa mu yam ci kaw ci yëkkatiku, yaati biha Allahu. Xam nga lu xew? Inna Allaha latifun xabir. Moo tax professeur sëñ Maam Khalifa, bu ma déggee xale yu jigéen yi ci internet bi di topp kaa, waaw, waa mbaa yéen du ngeen topp kaa? Ah bilaay, ku dugg sa néeg, ku dugg sa néeg fay sa lampe, riwaayin kaset bi arrière ko, di nga xam ne am nga ay kaa. Wax naa dëgg de, Bu la sa kaayu bopp jotee, doyee sëkk ci lijjanti ay kaa, doo lijjanti kaawu keneen. Daan naa la ca daara ja naan K plus K égale ah. Tootu leen ma de, wala da ngeen di bañ a raxasu ji. Ok, ah, dafa am écho. Ma ne na ngeen moytu kaa. Li nga xam ci waa ji ba koy wax wala ndaw si, da ngay jàng journalam, waaye moom sa Robert la yor. Xam nga Robert, sa dictionnaire la yor. In taku misqaala habbatin min xardalin, atome ni mu toll wala lu ko gën a ndaw, loo xam ne microscope moo koy gis, bu nekkoon noonu la toll yowmal qiyaam, bu nekkee yaa ko def, in xayran, in xayran fa xayran, in xayrun fa xayrun, in charran fa charran, in charran fa charrun. Lu mu doon yati bi Allahu. Xam nga lu xew? Du laaj kenn. Innahu moom Yàlla, inna Allaha latifun xabir. Dabay waaw waaw, déglu góor gi sëñ Pape Makhtar, jazakumullah xayran. Xam nga alquran lépp Yàllaa ko wax, dëgg la. Daf ci am yenn saa Yàlla day gis lu am solo loo xam ne ñun fekkuñu ko fi, mu bëgg ñu jot ci, mu dugal ko ci téere bi. Ni muy ràbbe nag, wa wassayna al insaana, yonent Yàlla Luqmaan waxu ko, Yàlla ci boppam moom moo ko yónni intervention diggante Saad ak yaayam. Yaakaar naa noonu la professeur Luqmaan du yonent, li gën a wér Luqmaan du yonent. Waaye moo tax gis nga Yàlla yónniwu ma, wala duma kenn ku ñuy déglu, wala ki ma jur kenn xamu ko, lu tee nga bëgg a baax ba baax. Luqmaan bu demee ba Yàlla di ko tudd ci alquran, minhum man qasasna wa minhum man lam naqsus, am na yonent yoo xam ne Yàlla tudd leen, waaye Luqmaan du yonent Yàlla tudd ko. C'est pourquoi? Ah, question la. Ndax lan? Li ko Yàlla joxoon ci sagesse, xam ni dina amal njariñ adduna, moo tax Yàlla tudd ko. Yaa bunayya aqimi salaata. Professeur waxul yaa bunayya salli, ah, waxul addi as-salaata, yaa bunayya aqim as-salaata. Laysa kullu musallin muqim. Temps baa ngay jeex. Luqmaan, yaakaar naa ni saar bi foofu laa koy bàyyi, daal di dugg ci gàmmu gi, tabaarakallahu. Waaye insha Allahu la bay ma gaaw, tabaarakallah, ma rat ci ko ni gaa yi wax. Aqimi salaata, góorgóorlu bay julli. Gis nga, gis nga nelaw fajar lu mu neex neex, ba ñu nodd nga xëcc mbàjj mi, bisa ngi ñëw nga sàngoo mbàjj moo xam ni tëra di génnewu la ci. Ma waxaat ko la ma bàyyi, damaa yàkkamti de. Ah, dama ne neexi nelaw ak mbàjj mu nooy ak jongama ju jonge, bu taxee ñu noddu fajar, ndaw si yëngal affaire bi am lu mu ci def, néeg bi xëy neex nga xëccaat mbàjj nelaw. Laa ne bisa ngi ñëw ñu sàngala mbàjj moo xam ni tëradi génnewu la ci. Tëradi, waaw, tëradi, waaw, dafa am ñu tëradi, waaw, mel ni gan ga rek. Gan gi daa ñëw ci kër gi, ñu tegal ko ginaar yi mu rus a lekk. Mu nekk ba guddi rek, waa kër gi nelaw, mu dugg ci waañ wi, ubbi boolu ginaar gi. Fi mu yëkkatee pooju ginaar bi, borom kër gi taal lampe bi, mu ne ko loo fi def? Mu ne ko tëradi. Loolu mooy tëradi. Ah, xam nga ban lay nuru, Abdou? Gardien bi ñu fekkoon ci biir néegu patron bi daa tëradi. Maa ngi dem de. Ma ne aqimi salaata wa'mur bil ma'rufi. Boo dee digle ngalla ngalla, boo taalee sa WhatsApp di envoyé vocal, bala ngay wax kaa, na nga digle njekk, digle yiw, digle teraanga. Wanha anil munkar. Bi ngay tere ñaawteef nag, lu la ca fekk muñ ko. Wanha anil munkar, ndax man naha Aw amara la shakka anna lahu aw alayhi. Waxkat bi ni al amiru huwa alladi yatamiru bil mamuraati wa yantahi an il manhiyaati qabla an yamura aw yanha. Xam nga lu xew? Nit ñi boo leen bëggee gindi dinañ la mere, lu ne dañ ko dégg, dafa tàng diine, dafa soxor, dafay dugal nit ñi safara. Waaye wasbir ala ma asaabaka, lu metti metti, inna dalika min azmi al umur, yëf yi du yomb. Waaye dafa am ñaari baat xale yi dañ koo jaawale. Da ngay dégg ku ni damaa xam sama bopp, ma ne ko juum nga. Damaa gëm sama bopp, ma ne ko juum nga. Gëm sa bopp wóorul, gëm Yàlla wóor. Wax naa dëgg de. Xam nga lan nga war def yow doomu aadama? Mooy xam sa bopp. Man arrafa nafsahu arrafa rabbahu. Xam nga boo gëmee sa bopp nooy def? Da ngay wan gaa yi sa bopp, te ku ne ku gar ku wan gaa yi sa bopp ñu wan la seen bopp. Kon wala tusaxir xaddaka linnaas. Boo demee bay woote di waaraate wala nga nekk sëriñ, taalibe yi topp la, ngal la ngal la. Boo bëggee royukaay, daggal paas dem ci waawan, mu wan la nan la woote kat di mel. Moom moo doon sax wootewul, waaye jàngalekat, defarakat, ku bëgg a yóbbu nit ñi ci Yàlla, ban comportement lay am. Wala tusaxir xaddaka linnaas wala tamshi fil ardi maraha. Bu dox mukk di bonde, di jaay prek. Waaw, doxumaa nee na doom ji bul jaay prek de. Xam ngeen lu jaay prek? Ah, mooy dox teg sa poitrine bombe di bonde. Mu ni wala tamshi fil ardi maraha. Borom maxsuur wal moom du nee na ataatal hawa wal qalbu minka hawaau wa qasa ka safa mudbaana anhu safaau fa siyaani faqrun fi sala wa saraau. Mu ne gis naa la ngay bonde, mais defal naa xaffifil wat a wa ma azunnu adima al ard illa min hadihi al ajsaadi. Mu ne maytul bonde bi de, mën naa am suuf si ngay bonde di ci joggi, sa bàmmeelu maam a ngi ci biir te yëgoo ko. Xaffifil wat a. Kon wala tamshi fil ardi marha innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tuula. Doo bonde la bay. Nee na Omarul Xiyaam, nee na poète bu mag ba nga xam ne ci Faris la nekkoon. Nee na booy dox, baal ma de, nee na famshul huwayna, nee na ndaka suuf si mi ngi jóge ci ay jëmm yoo xamante ni bii sëñ Pape Matar saaxiratul ixwiraar. Nee na ñooñu Nee na ñooñu ñoo gënoon a taaru ci ay bët. Dafa mel ni seen bët ya buñ lay xool dañ laa jibar. Nee na ñoom ñoo leen gën a kawe ci ay daraja ak ci ay cosaan, ci mina shahamati, ci lépp luy taar ak lépp luy beauté ak lépp luy élégance ak lépp luy taar, tabaarakallaahu, ak raw na ak taar bu ñu nammaxal, macha Allah, mu nammaqatan. Jërëjëf, baax na, jërëjëf, barakallahu fiikum. Sëñ bi nee na góor daara ji ñu saraxe, góor daara ji ñu saraxe. Xam naa kon li ma dese 10 minute la war a doon. Ah, sëñ Pape Makhtar, sëñ Maam Ousmane, li ma dese yaakaar naa 10 minute la war a doon de. Ah, 15, 15 minutes, 15 minutes. Ana ko bëgg Seydina Muhammad? Ku d'accord ni Moustapha la gën?
نبي له جنب الفضائل ديدنا.
Abdoul Aziz, li ma des ci temps bëriwul de, damay ànd ak njool faamam wax ma kuy njool Màkka.
نبي له جنب الفضائل ديدنا محمد الأمين.
Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour moo dem Makkatal Mukarram 40 44 jàkkaarloog Rasulillahi ni ko kii mooy yonent bi nga xamante ni lahu jammul fadaili ay jamiul fadaili.
نبي له جنب الفضائل ديدنا.
Seydul Xaaji Mansour nee na lépp luy teraanga, lépp luy màggaay mi ngi ci loxoy Rasulillahi.
فوائل تسري القيوس الهوامية.
Góor gi nee na ngëneelu njool Màkka, ngëneelu Rasulillahi ak mbaaxam moom Rasulillahi, ak yiwam moom Rasulillahi, ak tabeem moom njool Màkka.
Boo ko bëggee lim, mi ngi mel ni yaa ngi bëgg a wàññi toqi taw yi wàcc ci biir marché, ci biir France.
هو المصطفى المختار بدءا ومختما النبي.
Góor gi nee na njool Makka moom la Yàlla tànn ci tàmbale ba, moom la tànn ci mujj ga, mooy xayrukum fil axiri wal awwali, moom rasulillahi.
هو المصطفى المختار بدءا ومختما.
Njool Makka la Yàlla tànn, yónni ko, jël lépp ñëpp jox ko moom rasulillahi.
هو المصطفى المختار بدءا ومختما.
Jërëjëf.
به ختم الله رسالة هادية. لكن من أسرى به الله ليلة.
Professeur wax na sànq.
اعتلق الصبا طباق العواليا.
Garab gi reen yi, racine yaa ngi ci suuf, waaye car yaa nga ca kaw. Loolu la professeur jàngale sànq, ci laa bëgg a dugg. Abdoul Aziz, jërëjëf. Maa ngi bëgg a dugg ci miimiya ci 15 minute incha Allah. Sëñ Maam Ousmane, sëñ Pape Makhtar Kébé, maa ngi leen di jéggalu ci seen ndigal. Ñu déglu rek 15 minute, ñu xam kanay rasulillahi, waaye ñu xam kanay Seydul Xaaju Maalik. Abdou, xam nga bëri na bindkat dafay bëgg a bind di bind, wala mu soxla lettre alphabétique yi, ciblé benn jël ko. Waaye Maodo, lettre alphabétique yi ñoo doon njëkkante ci buntam, ku nekk naan ko ci man ngay ñëw. Sëñ Babacar a ko wax. Borom bone carré ba. Xamuloo ko de. Sidi Fagay Demba ma ci jawaar, xamuloo ko. Turandoo xalifa bi xamoo ko. Bàyyi sëñ Mansour xamoo ko. Magi daa baax Malick soppeem xamoo ko. Sëriñ Babacar Sy bu Seydul Xaaji Maalik le Saint-Louisien civilisé xamoo ko. Moom moo ne toog naa toog Tiwaawan, gis délégation daayira yi, ma yaakaar ni ay nit la, waaye du ay nit. Ñu ko sëñ Babacar ñooñ ñan la? Mu ni fànnu xam-xam yee ma romb. Wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lahu qaala lakum alqil asa talqa min taysir ma asura. Seydul Xaaju Maalik dugg ci géew bi. Professeur, wax naa ni gars yi dañoo ñëw ci géew bi, ñi indi cere, ñi indi tigadege, ñi indi suukar. Maodo gis gars yi di njëkkante tigadege, ñii di njëkkante cere, ñii di njëkkante suukar. Maodo ni eey ba ñëpp wuyu ko, mu ni je propose mieux que ça. Ñu ni ko so Maodo looy proposé? Mu ni xaaral ma indi mbuuraake. Mbuuraake cere, mbuuraake tigadege, mbuuraake suukar. Gone yi di mëq, mag ñi di mëq, màgget ñi mëq. Mbuuraake ngoog mooy xilaasu zahab. Maodo dugg ci ñii di wesaar, ñii di nazmu, Maodo ñëw way. Waaye gis nga fànn bi nga war a jàngale wala bi nga war a utiliser, boo ci taalifee encyclopédie dinañ xam ni kii war na mën a am na aptitude pour wax ci fànn boobu. Góor gi ne ba muy ñëw, bayaan ñëw na, mantiq ñëw na, usul ñëw na, arud ñëw na, ulumuha albayaanu walmaani wa baadahu albadiu summa saani ilmun bihi tutaabiu tibaara li nafsihi wanqasara inqisaara fi baabi isnaadin wa musnadin wa ma ilayhi musnadun wa qasrin faalama sif bilfasaxati almurakkaba wa man bida takallama summa man bida takallama wa bilbalaagati siwa almufradi sif wa bilbalaagati kada aydan wusif wa man yaqul bishiraati faqdi karahati sam'i xarin bi raddi. Borom bayaan ba nee na maalakum takakkatum alayya ka takakkuikum ala di jinnatin ifranqi o anni bokk nag wa xabru xarbin bi makaanin xafrin wa laysa qurba qabri xarbin xabru. Ba ñuy ñëw awrut ñëw na fa hamdan liman ma allama shi'ra ahmada alayhi salaamahu lmudamaani sarmada ay awaadi almidaani balligh salaamati salaati arud albadri sarraka ahmada ala dinati ashjaari walxalqi walthara ma al ali walqaasina afaari ahmada uratibu tartiban dawair xashaliq abruha kun da itilaafin liman hada atil madadan waffir wabsit mukammilan muhaddia rajda ramla shar'an ila alyada wa saari xafifan lil ilahi mudaari'an wa in wasatun xafa sukunan fasami bi mafruqin wa tadin la watadu sababu xafif ta ni sababu saqil dahra watadu mafruq huda watadu mafruq.
Ba tudd Majmu. Ma fekk Seydul Xaaji Malick, maam Khalifa, sëñ maam Ousmane, sa maam Maodo, sëriñ bi, sa maam Maodo la ñu laaj, sëñ Ba Maxtaar, kañ la ñu yónni Rasulillahi? Kañ, kañ la, kañ? Bi mu amee ñaata at lañ ko yónni? Monsieur l'ambassadeur, son excellence. Maodo bàyyi fa liñ ko laaj, tontuwu ko, mu dem di nettali ay gént. Quelle pédagogie! Gis nga penalty, ku ciy xeeb élan, da ngaa laajul Gabaski ak Sadio Mané. Déggoo leen ma de, dama ne penalty, ku ciy xeeb élan, da ngaa laajul Sadio Mané. Maodo, kañ la ñu yónni Rasulillahi? Mu ni min baadi taa in wala min thumma sittati ashhurin raa kan fi laaqi subhi lam yahim.
من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى كانفلاق الصبح لم يهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار في القدم. من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى كانفلاق الصبح لم يهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
القدم. من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى كانفلاق الصبح لم يهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار القدم.
في
والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل البلا.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل البلا.
وصليا يا إلهي
واجزيا
أبدا
عنا
محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
والله أرسله للعالمين ورحمة إذ مضى جزل بلا
وهب. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
عنا محمدنا المختار في القدم.
نبي.
Jazakumullahu xayran, Yàlla ñu Yàlla fay seen. Min baadi tain wala min thumma sittati ashhurin ra'a ru'yatan kanfilaaqi subhi xiina yarwi ma ra'a fi infilaaqi subhi lam yahimi. Kenn du Maodo. Billaahi, gis nga, xoolal, dañuy laaj Seydi Hadj Malick kañ la yónni Rasulillahi, mu wax la min baadi taa. Xam nga la mooy taa? Mooy lan, Abdou? 9, 9 ci ay mois, 9, summa sittati ashhurin min baadi tain wala min, 9 ci ay at, laam 30 ci ay at, summa sittati ashhurin, ñu teg 6 mois, raa. Waa France, yéen a ngi jàng arab comme ni ko sëñ Maam Ousmane doon waxee. Yéen a ngi ijjantu. Xam ngeen to bokkul ak ta. Xa to, wax leen ma dégg. Xa to. Xam nga professeur kiy jàngale bu làmmiñam leerul, ñi mu jàngal duñu xam. Waa ji daa ubbi daara te làmmiñ bi mënut a wax li gaa yi wax. Lu mu wax taalibe bi wax leneen. Waaye moo war a min baadi toin, ginnaaw 9 ci ay at, wala min ak 30 muy 39, summa sittati ashhurin, nga teg ci 6 mois, nga soxla 40 ans, am 39 ans, 6 mois ñaata weer la dese? 4 mois. Raa. Waa Maodo, lu Rasulillahi gis, mu ni ru'yatan, mu asaf ko, waadihatan, mu asaf ko, kan fi laa kisu. Waaye Maodo xiina yarwi moom Rasulillahi wa xiina yaxki ma raa fi manaamihi, moom njool Makka, lam yéene mi, lam yéene mi mooy gëmmintuwul, dajentiwul, jaxasewul, jaawalowul. Maodo doo ko ñëw ne yaa ma doon laaj kañ lañ ko yónni, kaay ma wax la ko, ñëwal. Wallahu arsalahu fan lil alamina. Lu tax hudan rek mu ni déet, war rahmatan kañ si mu ni ismada lan mu ni jaslun. Moo doo yaa ko wax mu ni bilaa wahami. Waaw, gis nga, am xam-xam am fit ci la bokk. Boo amee xam-xam te amoo fit, li ngay wax du leer, doo ko ñeme. Moo doon ni Yàllaa ngi yónni njool Màkka bi mu amee jëslu. Xam nga luy jëslu? Jiim ñaata la? 3. Racine ñetta la? 7. 7 plus 3 égale ñaata? 10. Lam plus lam ñaata la? 30. 30 plus 10 égale ñaata? 40. Mu ni boobu la ko Yàlla yónni. Moo doon yaa ko mu ne bilaa wahamin, amul sikki sàkk, sans nul doute. Waa lu tax ñu yónni njool Màkka la bay? Ah, dafa am lu xew de. Bu doon aaya ma ne aaya wàcc na. Xam naa ne firi mi moom foofu laa ko yemale. Miime bi moom fa laa yem. Tabaarakallaahu. Kon ma foofu ko bàyyi. Kon temps bi jeex na. Isma daa Yàlla, Allahu arsalahu. Fan la ko yónni? Lil aalamina. Xam lu alam, Abdu? Al alamu mooy ismu ma siwa dayaani, ismu ma siwa dayaani. Boo xasee génnee Yàlla, la ca des mooy aalam. Ma wax ko ci beneen wax, aalam mooy créature. Ñaara fi am: créature ak créateur. Boo génnee créateur, li ci des mooy aalam. Kon lépp loo gis muy ci nit ñi, jinne, bàyyi ma, njool Màkk Yàlla yónni na ko ci ñooñu. Hudan nag, Jërëjëf. Ah, sama goro silla hudan mu gindi leen rek si mu ni déedéet wa rahmatan. Moo tax waa kër Cheikh na Tidiane bu ñu lalee mbalaan mi fajar jóg song ndox mu sedd mi tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Bu ñu lalee mbalaan ma ñoo naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati, rahmatu rabbaniya, aynu rahmati rabbaniya mooy rasulullahi. Alaaji Maalik ne allahu arsalahu lil alamina hudan li yahdiyahum ila siratin mustaqim, waaye wa rahmatan li yakuna moom rasulullahi rahmatan lil alamin. Kañ la si id mada bi umrihi jazlun wa kaana fi lquwati jazlan wa fi qalbihi jazilan. Araba day waar professeur jazlun. Tabarakallah. Isma daa jazlun. Li tax moo doon neex ma mooy bi ñu ko laajee mu ni yaa ko wax, mu ne bilaa waxami amul sikki sàkka. Ku la ko laaj neel moo doo ko wax. Sëñ Maodo si taw da baax Malick al adibu al alimu al wariu al taqiyu al naqiyu al waasilu al muusilu al saaliku al musliku moo woote léegi ngir cofeel gu mu am ci xalifa bi Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour. Góor googu nga xam ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon baayam da koo dal, da koo xool mu ne góor gi dey doomu aadama ñëpp mënuñu koo bëgg, waaye Alaaji Mansour ku ko bañit mënoo expliquer tax nga bañ ko. Wa laysa bi maghdubin alayhi li sa'yihi, mu ne kii laysa bi maqliyin li farti taballudi. Lu mu la def taxul nga bañ ko, lu mu la wax taxul nga bañ ko, des ginnaaw taxul nga bañ ko. Sëñ Maodo si nag cofeel googu la am ci frère am bi di bokkam di doomi baayam. Mu defoon ci moom ay poème, ma nga toog ca Ndakaaru nelawul, waaye wasidqu fil xaari wasidiqu lam yarima. Sëñ Babacar Mansour ca Tiwaawan lam yënami, sëñ Maodo si lam yënami, sëñ Babacar Abdoul Aziz lam yënami, waa Tiwaawan lam yënami, ñëpp a ngi seetaan Malik yi ak Asfiya yi. Moom nag moo waxoon bayit bi ni nañ koo wax rek mbokk yi, mu feeñal cofeelam ak bokk gi mu bokk ci gàmmu gi ilal xibbi.
إلى الحب وابن العم شيخي أبي بكر.
Sëñ Maodo nee na maa ngi soos sama xalima, sa sama xalima soos ci daa. Ñu ko sëñ Maodo foo jëm? Ci yonent bi. Mu ni taxumaa jóg tey. Ci koo jëm? Rasulillahi. Mu ni taxumaa jóg tey. Foo jëm? Sa baay Seydi Xaaji Maalik. Mu ni taxumaa jóg. Sa maam Seydi Xaaji Maalik. Mu ni taxumaa jóg tey. Ñu ko foo jëmee? Mu ni ilal xibbi chez mon ami wa ibnil ammi, mon frère. Kan? Cheikh yi sama sëriñ. Nu mu tudd? Xamoo ko? Ñu ne ko si xamuñu ko. Mu ne ko mooy Abi Bakrin, mooy sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
ووالد الشيخ الخوم ذي الفيض والسر.
Xoolal zul faydi wa sirri valable na ci cheikhul qawmi, waaye valable na ci sëñ Babacar Mansour. Ki may way man sëñ Maodo moo doon cheikhul qawmi, wala boo ko li araba nga ne moo doon cheikhal qawmi, moo doon sëriñu mag ñi di Seydu Xaaji Mouhamadul Mansour. Ki ko doon kan la? Mu ni sëñ Babacar Mansour.
إلى من سما فوق السماكين قدره.
Sëñ Maodo mu ni xamagoo ki may wax, waaye ki may wax mooy ki nga xam ni boo doon ko xool xool mbaaxam, teraangaam, darajaam ak maqaamaam, ñaari biddiw étoile polaire, nee na góor gi romb na ko moom maqaamay sëñ Babacar Mouhamadul Mansour di dem.
وتوجه مولاه بالعز والنصر.
Wa tawwajahu, solal na ko mbaxana taajal. Tawwajahu faala mooy solal na ko. Lan la ko solal? Taajan mbaxana, du mbaxana bii de, mbaxana lan la taaja. Wa tawwajahu.
وتوجه مولاه بالعز والنصر.
Yàllaa ko solal mbaxane boo xam ni mbaxane tedd nga la, Waaye mbaxane nasrun min Allahi wa fathun qarib, ndimbalu Yàlla googu moo ko may inspiration pour toll ni mu rasé jumaay maamam ji, commencé war ko teg ko fondement, waa Sénégal nekk ci ko liggéeyal. Kooku nasrun min Allahi ko yóbbe loolu.
إلى من سما فوق السماكين قدره.
Waaw.
وتوجه مولاه بالعز والنصر إلى تحفة الأقران.
Nee na kii may bëgg a wax, kii may bëgg a wax, yéen waa Sénégal, yéen waa adduna, sëñ Babacar Mansour, sëñ Modou Si nee na cadeau la, cadeau, cadeau du divin mooy sëñ Babacar Mansour. Yàlla moo ko def cadeau jox ñu ko ñun.
إلى تحفة الأقران ذي الفخر والعلا.
Xoolal, zil faxri mooy ki nga xam ne bi ko neexoon mu puukarewu wala faxra. Alaaji Mansour ma jur, kafa faxran lahu, am déet, maay xalifa général Tijaan, kafa faxran lahu, waaye bila faxrin, waaye am na lépp lu nit war a tiitaroo, waaye boo ko gisee ci modestie, tara malikan law ma raayta shafiana ala di miskinin kadaka kamilu. Kon taxallaqa bi axlaaqi rasulillahi waqtada bi abihi Seydi Abdul Aziz Dabakh.
سمي عتيق الله قطبي أبي بكر.
Sëñ Maodo, ki ngay wax kan la? Mu ni semi atiqillaahi, ki ñu tudde sëñ Babacar mi ñu tudde Seydina Aboubacar Siddiq, al atiq, al mu'taq, al utayq, mooy Seydina Aboubacar. Ko kan la? Mooy xutbu zaman. Kan la? Mooy Aboubacar Sy ibnu Seydil Hadji Mansour Sy, xalifa général des Tidianes.
فإنا أتينا فالقلوب مليئة.
Nee na ñun de dikk nañ, ñun waa daaira Mutahabina fillahi.
بحب وإخلاص وشوق كذا بشر.
Nee na maa ngi ñëw, ñun waa daayira bi, man Serigne Maodo Si nee na maa ngi ñëw ànd ak samay rakk ak samay frère ak samay soppe, ñëw sëñ Babacar Mansour. Looy indi? Teraanga, mbëggeel, cofeel ak ñeewent goo xam ne maa ngi la ko ëmbal sama xol, man sëñ Maodo Si.
نجدد عهدا في الإله محققا.
Nee na kóllëre gi ñu séqoon ca daara ja, séq ko ca kër ga, séq ko ci maam ya, séq ko ci baay yi ak ñu doy ko bokk ko ñun ñaar, man Serigne Maodo Si maa ngi koy yeesal tey jii. Jërëjëf.
وللعهد ما للعهد من فيدكم يسري.
Tegar kóllëre gi ak li ñu sekk ñun ñaar ma ngay dolleeku, waaye sag may ak say xéewal dañu di baawaan di ñëw ci man Serigne Maodo Si.
أذقنا كؤوسا من فيوض سميكم.
Sëñ Maodo nee na sëñ Babacar Mansour mën ngaa nëbbatu lool lool lool, waaye mosal ma aziq naa.
كؤوسا من فيوض سميكم.
Yaa donnu, am na loo jële ci sa turandoo sëñ Babacar Sy. Aziq naa, mosal ma ci kaas boobu man sëñ Maodo Si.
أذقنا كؤوسا من فيوض سميكم.
Yow sëñ Babacar Mansour, li nga jële ci sa turandoo mosal ma ci man sëriñ Maodo Si.
أذقنا كؤوسا من سميكم.
Ak lan lum ci teg?
ووالدنا المنصور.
Ak li nga doon noo ci sa turandoo woowu di Alaaji Mansour di sa baay, man sëñ Maodo Si maa ngi wax nga mosal ma ci li nga jële ci moom.
ذي العز والقدر.
Ki nga xam ne mooy borom maqaama ya, mooy borom màgg ga.
ومن فيض دباح القلوب لربي.
Sëñ Maodo nee na sëñ Babacar Sy Mansour, yaa doon sëñ Babacar Sy, yaa doon sëñ Seydou Hadji Mouhamadul Mansour, waaye yaa doon daa baax Malick, yaa doon Mbay ak rakki Mbay, doon Mansour rakki Mbay, doon daa baax rakki Mbay, ñu tuddal la Mbay, Mbay ma ci li nga jëlee ci Mbay nga ne.
ومن فيض دباح القلوب لربه.
Nee na li nga jëlee ci daa baax Malick, maam Abdoul Aziz Dabakh moo ni woon sëñ Babacar Mansour Si bu nee waaw ma ne waaw, bu nee noo ma ni noo, bu nee wii noo ma ni wii noo. Kon maam da baax balaa muy dem nee na moom mi ngi ci ginnaaw Seydul Haaji Babacar Si Mouhamadul Mansour. Sëñ Maodo Si nee na fa sama bàyyi ne woon wii falaa ni wii, du ma ni noo mukk jamais.
أبي أحمد المنصور أعجوبة العصر.
Foofu laay tëjee. Bayit bu doy waar a ngi noonu. Abi Ahmad al Mansour, ki nga xam ne mooy baayu sëñ Mansour mi mu yebal tey. Xam nga kañ la góor gi wayoon lii? Mi ngi ko waye woon Ndar ci gàmmu Safatul Axyaar. Ndekete jamono ngi ñëw, ñu war a ñëw fii ci gàmmu gi ci Paris, ci Sarcelles, ci bii saal di joobe Seydina Muhammad. Sëñ Mansour si Dabakh teewal fi sëñ Babacar Mansour, te ba ko sëñ Maodo di way lii ñëwagul. Xam nga lu mu wax? Dabakh Malick mii woy juru sëñ Mansour Dabakh mi toog tey suñu biir, waaye sëñ Mansour mii Ujubatul asri, sëñ Maodo nee na mooy kéemaanu jamono. Ñun bu ñu amee chance nag, kéemaanu jamono toog suñu kanam, ñun waa jamono ñu war a jël suñu nopp yi doublé ko, yokk voltage bi ba ñu mën a dégg message bi mu ñuy jox. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Bu dul woon digal walan afuha xattu amaamakum bi binti shafahin shafahatan, déedéet. Ma ne bu dul woon digal lan afuha xattu bi binti shafahin, xanaa safahatan, dof rek kay tax ma def ko. Waaye fii ak maa ngi ànd ak sama xel, bu ñu ma joxul ndigal aw ma kàddu. Li professeur waxoon doy na, li sëñ Pape Makhtar Kébé waxoon doy na. Maa ngi dee ñoom Alsaan sànq ni leen mën nañoo ñaan bu sëñ bi waxtaanee ñaan ngeen la ngeen lebal ma waxtaan wi, waaye seenu mbaax si yal na leen Yàlla fay, Yàlla yàggal seen taxawaay. Mbooloo mi nga àndal ñëpp la ëmbal cofeel, dañuy wéet di la jëw, ndax ànd ak kilifa waroon koo gën a yaru mu gën laa yaru aw sas la. Ànd ak kilifa waroon koo gën a oyof mu gën laa oyof ab sas la. Ànd ak kilifa waroon di ko nemmeeku mu lay nemmeeku ab sas la. Ñu ngi jéggalu ci lépp loo xam ne manqué na ci ñun ci ànd gi ñu ànd ak yéen, waaye si ñëpp mat na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.